Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbokki groupe wala takunanna minal mushrikin, maa ngi jégalu ci guddee gi nag, ci fa amoon lu ma nekkoon moom ma xawoon a empêché ci tàmbali bi, waaye ñu fas yéene nañu tàmbali léegi incha allah dars bi. Donte bu ngeen gisul ne maa ngi taskil te maa ngi taskil, dama koy def mode avion ngir bañ ko ma dagg incha allah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa sallama tasliman kasiran, ama baad. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci baabu as-sixar, mooy buntub li ñëw ci njabar, ab àtteem ci diine ak taxawaay bi ci ab jullit war a am ci moytu ko, ak araam gum araam ak nekk gum nekku kéefër. Am na dars buñ ci jot a jël boo xam ne ab laytaay la woon ci dars bi jàll, muy xamle lan mooy njabar ak lan mooy àtteem ci sharia ak lan la ci borom xam-xamu fiq yi wax, muy borom mazahib arbaa yi, borom ñeenti ngir yi. Ñoom ñëpp maasa na ne def xaraam. Lu mel ne alxanaabila moom ak shawaafi yi jàpp ne sax kéefër la jëfandikoo ko wala di ko jàngale wala nga koy jàng. Tey ñu ñëw ci benn asar boo xam ne moom la al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah teg ci ñaari ay yim jëloon ci dars bi jàll, muy asaru Ibnu Abbas. Mu ne wa qaala Ibnu Abbas fi qawmin yaktubuuna aba jaad wa yanzuruuna fi nnujum ma ara man faala dalika lahu inda Allahi min xalaq. Asar bi ki ko solo wala ki ko solo jële ko ci moom mooy Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu. Mu ne gis na ne ñi nga xam ne ñooy bind araf yooyu ñuy tudde abajaat, mooy araf yi nga xam ne dañ koy jël di ko tàqale. Gis nga jabar yi dañuy def léeg-léeg ay xaatim, jël alif dugal fii, jël baa dugal fii, jël siin dugal fii, jël baa jiim dugal ci murabba bi, wa hakada. Mu ne ñooñu daal ñi koy def, gisuma ne am nañ fa Yàlla dara dara yowmal qiyaama. Maanaam ci gàttal ñooñu ay yéefar lañ, amul dara fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon asar bi liñ ciy déggee mooy dafa wax ne moom xamul, jortul moom Ibnu Abdullah Ibnu Abbas, te mooy xabrul umma, boroom xam-xamu ki ëpp xam-xamu tafsir ci xeet wi, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seeral ko ko. Nee na ñi nga xam ne ñooy bind abajaat
قصة قصيدة بندر واللي عجوز مرور شط بدر. الناس يسمعون بها وما يعرفون قصتها.
Muy loolu nga xam ne moom la jabar yi di faral di def, lenn ci jabar yi muy ay xaatim nga xam dañ koy bind. Mu ne ñooñ daal seen xaatim yooyu ku ko saxoo di ko bind ak njabar la, moo koy dagg ay bant, ay reen di ci jëf ay cëwri, wala muy dagg deri ay mala di ci aw ak defi njabar, ñoom ñëpp ñoo yem benn àtte. Lam def daal lam leen di yóbbu mooy ëllëg fa Yàlla subhanahu wa taala duñ ci amee dara. Waaw, neneen nag abijaat wala abajaat ab tënk la boo xam ne liñ ci jublu mooy ñi nga xam ne dañuy jël araf yi di ko am nuñ koy tënkee. Jabar yi ñoom xam nañ nañ koy defee. Waaw, jël ay araf, boole ay araf, tënk ko, def ko ci ay xaatim. Dem nañ sax bay tooñ, bay dural yonent Yàlla Suleymaan ab xaatim boo xam ne ñu ngi koy tuddee xaatimu Suleymaan. Loolu ay dur la, ay fet la, ay kàcc la, ndax yonent Yàlla Suleymaan moom ci tawxiid ak wéetal Yàlla ak ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala ci la amee woon nguuram googee, waaye du ak njabar, du ay xaatim. Waaye ñii def, ñii bind araf yooyu ñoom dañuy woote woone ñoom xam nañ dara ci xayb. Waaw, muy ay araf yoo xam ne dañ koy bind di ko jaxase, léeg-léeg ñu rax ci ay chiffres, ay numéro, Loolu mooy li nga xam ne moom la Abdullah Ibn Abbas jublu. Waaye jubluwuñ ci nag kuy jàng alif ba jim ta, wala nga koy jàng ngir xam ko, maanaam ku bëgg a fer ijji, wala nga koy jàng ngir xam ay chiffres yi muy tekki, yooyu moom aayul. Waaye ki nga xam ne koy bind ngir jublu ci ak njabar, nga xam ne danga naan su ma ci bindee nangam, rax ci nangam, rax ci nangam, dinaa mën a jàpp ab rawaanam, wala dinaa mën def nangam ci moom. Ñooñee la Abdullah Ibn Abbas wax ne ñooñu ëllëg yawmal qiyaama mun dara fa Yàlla. Kon ñooñu ñoom la Abdullah Ibn Abbas di wax, yemale leen ak ñi nga xam ne tam dañuy xool biddiw yi di ko lënkaleeg li nga xam ne mooy am ci kaw suuf, wane ne dañuy am ay jeexital ci kaw suuf, wala ñu jàpp ne ruugu nekk am na biddiw boo xam ne moom la correspondel ci kaw asamaan ak yeneen ak yeneen, jàpp ne am na jeexital ba mu mën a def. Yooyu yëpp ci ak njabar la bokk. Kon li nga xam ne bokk na ci li ñu jëriñoo ci asar bi mooy li Abdullah Ibn Abbas wax daf ñuy wanaale ne njabar ndeke du njabar ku ñuul rek mooy gi nga xam ne moo aaye, comme ni ñu koy waxee, ni ñu koy faral di waxee nii, muy njabar gu ñuul nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy jabar njabaru kéefar, nga xam ne ceddo yi ñoo koy def, di dagg ay cër ci ay mala, di ci def ay cëwri, wala di dagg ay reeni garab wala ay bànqaasi garab, di ci liggéey ay garab ak i cëwri ak i ndomba. Ñooñu ñoo ñiy bind mbind moo xam ne mbindum arab la, moo xam dañoo wax ne ci alquran lañ ko jële wala fu mën di doon ba di daggate baat yi di ko def ci ay murabbaat, maanaam ay carré ak ay dessin. Ñooñu ñoo yem benn atte, ñoom ñëpp ay jabar lañ. Kee la muy bind taxul la muy def rafet ba tax ñu mën leen a woy ay sëriñ, comme ni ñu koy faral di defee léeg-léeg ñun ci fii nga xam ne kuy bind rek mbindum ndeyjoor ñu jàpp ne ab sëriñ nga xam ne dañ naan kii day ñaanalaate, fekk ab jabar la. La doon yoon mooy ñu wooyee ko turam bi nga xam ne moom la yeewoo ci mooy ab jabar. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Kon masala yi nga xam ne mën nañ koo jële ci bunt bi bari na, waaye al imam Muhammad Ibnu Abdul Wahab rahimahullah tënkal nañu ci lenn ci masala yooyu. Mu ne wa fiihi masail, mu ne bunt bi am na ay masala yu fi nekk. Bi ci njëkk mooy laa yajtamiu tasdiqu alkaahini ma al imaani billah. Ñaari mbir mënuñoo daje ci xolub ab jullit, muy di dëggal ab jabar akub boxaaba, kuy wax kumpa, kuy jéem a wax ci kumpa lu ñëwagul, ak gëm alquranul karim. Imma nga gëm kee wala nga gëm alquranul karim. Kon gëm ñooñu ak di leen déglu, loolu ci boppam ci kéefar la bokk, Yàlla na ci Yàlla musal. Athaniya, ñaareel masala bi mooy at tasrix bi annahu kufr, maanaam aaya bi nga xam ne moom nekk ci surat Baqara dafa leeral naññ ne ak njabar ak kéefar la. Dafa leeral naññ ne ak njabar ak kéefar la, ndax falaa takfur la wax, bul weddi, bul nekk kaafir, bul nekk ab yéefar. Kon loolu mooy wane ne ak njabar, bu fekkee njabar la dëgg, kooku xamal ne yéefar la, ndaxte mu nit mënta nekk njabar dëgg lu dul ne ma ngay jëfandikoo, ma ngay dimbandikoo jinne yu bon yi nga xam ne ñoo koy digal bokkaale Yàlla. Ca ñooñu bala ñu ko defal lam bëgg, fu ñu jaar defal def loo ko ñoom lan bëgg la yi nga xam ne mooy seen plaisir, ci mooy mu jaamu leen, defal leen loo xam ne Yàlla rek la moo ko yeyoo. Bu ko defee ci leen koy doog a defale ñoom itam lam bëgg ci ñoom. Moo tax ak njabar nekk kéefër, kenn mënu ko rafetal, kenn mënu ko tudde na ne lu dul ak kéefër, Yàlla ci Yàlla musal. Asalisa, ñetteel bi mooy zikru man tukkahanu lahu, tudd tam ne ki nga xam ne dañ koy seetal wala ñu koy defal ak njabar mu ànd ca, kooko tam lam def ak kéefër la, ca bu ca wéyee ñoom ñaar moo ko koy defal ñooy bokk àtte. Arrabia, ñeenteel bi mooy zikru man tutayira lahu, tudd Maanaam ba tey ki nga xam ne dañ koy defal li ñuy wax ak tiyara, te mooy gaafal, nga xam ne bu njëkk dañ ko daan def, ba léegi si sax ñenn ñi dañ koy def. Da ngay gis ñoo xam ne fii ne buñ génnee seeni kër jëm ci soxla, am na ñuy lal ci mbedd yi di leen kar, yore seeni bant ak di bind ak wala ñuy tëni. Kenn ku nekk ak na nga koy defee. Ñenn ñi dañuy bind ci loxo, ñenn ñi di tëni, ñenn ñi di rëdd ci suuf, di la xoolal ba xam yoon wi nga jëm dana baax wala du baax, wala dana rafet wala du rafet. Léeg-léeg mu ne la boo taseeg nangam na nga xam ne sa yoon dana neex, boo tasewut ak nangam na nga xam ne doo ci gis wala naqari, wa hakada. Te loolu lépp jéem a lu jiitu kumpa la, ca kumpa Yàlla rek moo ko xam. Ñu leen koy defal dañ leen di nax, même buñ waxee dëgg itam fen nan, ndaxte lan def lu xaraam la, lu bon la, ci kéefër la. Yàlla na ci Yàlla musal. Alxaamisa, juróomeel bi mooy zikru man suxira lahu, tudd itam atteb ki nga xam ne dañ ko jabaral, dañ ko defal ak jabar wala ñu jabar ko. Suxira lahu mooy koo xam ne dañ ko defal ak jabar, kooko tam ak kéefër la, ndax kenn warta dem di sàkku ci kenn mu jabaral ko kaneen. Waaw, ak njabar ci boppam dafa xaraam, kenn war koo def, kenn war koo deflu, kenn war koo jàng, kenn war koo jàngale. Ak saadisa, juróom ñaareel bi wala juróom benneel bi, zikru man taallama aba wala aba jaat, maanaam tudd àttab ki nga xam day jàng aba jaat, ca mooy baat yi nga xam dañ koy daggate di ko def ci ay murabbaat, ay carré ak i triangle ak yi demee ne ki noonu, di ko def ci xaatim, di ko bindal ay nit ñu koy takk, di jàpp ne mën nga cee nopp jigéen wala nga mën cee nopp góor wala nga mën cee def ak njabar, comme ni nga xam ne noonu la ko jabar yi bind di defee. Kon jabar yi bind ak jabar yi nga xam ne ñooy jabar yu ñuul yi nga xam ne ñoom ñooy dagg ci cër yi mala yeeg seeni nopp ak seeni cati geen ak seeni der ak yi demee ni ki noonu, wala ci bant yi ak ci garab yeeg reen yeeg yi mel noonu, yooyu yëpp ñoo yem benn àtte. Moo tax ci juróom-ñaari bu ne dikru al farq bayna al kaahin wal arraaf, maanaam tudd li nga xam ne mooy différence bi am ci diggante ki nga xam ne mooy al kaahin, te mooy bu xaaba, ki nga xam ne mooy jéem a nit ñi dañuy ñëw ci moom mu leen di jafaral, wala arraaf ak ki nga xam ne day seetaate, day seetalaate, mooy ki nga xam ne rek da ngay am aw yoon ñëw laaj ko mu tënil la, wala mu xoolal la say tànk ak say loxo yu kenn xamul, wala mu rëddal la ci suuf naan la lii nii lay am ak sa yoon wi nii la war nar a mel ak xoolal ma nit ku ñuul kii ak ku xees kele ak ku nangam ka. Ñoo ñëpp tudd na seeni àtte ci masala yi nga xam ne moo jàll. Kon mbokk yi, tey suñ dars nekkul dars bu gudd lool, waaye ci lii la ñuy jeexale buntub as-sixar. Danañ ci nag teg nag yeneen bunt yoo xam ne daanaka mën nañ ne moom tam ay bànqaas la wala lu jege la li nga xam ne mooy ak njabar, te mooy lu mel ne gaafloog ak yu demee nekk noonu. Yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw, ak li nga xam ne moom lañ tuddi ak nushra, te mooy dindi ak njabar, ak li nga xam ne mooy ab àtteem. Yooyu yëpp incha allah dinañ ko jël ci bind yi nga xam ne moo jublu si. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kay, jazakumullahu xayran wa ahsana ilaykum cheikhna. Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen, Yàlla dëgëral leen bu baax a baax a baax, te yokk xam-xam bi, te sàmm njaboot gi bu baax, te jariñ xam-xam bi ci jullit ñi, jariñ jullit ñi ci xam-xam bi. Innahu waliyu zalika wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Xam naa yéex a dugg gi moom ñi ngi koy jéggalu ñu nit, xëy na dañoo nekkoon ci yeneen ba suñ xel génn ci, moo taxoon taqdimuñu woon jalsa bi. Aha, xam naa mbokk yi, kon darsu tey baa ngi noonu, ñu daal di koy déglu, teewlu ko bu baax a baax. Jazakumullahu xayran.